Salaamaaleykum mbokk yi, ba tey fii ci GM7 Info. Tey maa ngi ñëw fii ci place ki nga xam ne mooy Boury. Ma ñëw fekk fi Pape Mbaye. Pape Mbaye la de, ah. Ma ñëw fekk fi Pape Mbaye, muy artiste bu mag boo xam ne Sénégal mën naa ne ñu bëri ràññee nañ ko. Mu nekk fii di liggéey. Ñu ñëwoon pour laaj ko événement bi ak ni muy déroulé wee fii ci marché Grand Yoff. Pape Mbaye, naka mu?
Waaw, sant Yàlla, maa ngi nii. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Grand Yoff. Waaw, tey damaa ñëw fii ci sama place ki nga xam ne mooy sunu jabar di buur yi, ki nga xam ne kum posalut baaxut. Ah waaw, di leen nuyu rek, di leen bëggee. Waaw, te di leen xamal ne nag fii mooy daara ji. Ñi ngi liggéey ci événement bi. Waaw, te xale jigéen ñëpp a ngi pare nag, parce que ñëpp fu ma dajal ci koñ bi ñu ngi naan place buur yi leen jëm, fa la ñuy posé xef, fa la ñuy defee seen i make up, muy xale yu pare. Xool leen seen oto yu baax yi ñu def rek, ah macha Allah. Waaw, kon daal fii du yomb daal, buuree ngi nii, ah Demba ngi ne waa ci jom laajal ma la leen ma ñi gën a yaatal.
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow yaay def fii ay make up?
Waaw.
Est-ce que mi ngi dox normal?
Non, doxagul nag. Client yi moom peut-être dañuy xaar ci kanam, ndax xam nga affaire yi moom mooy dernier moment, moom la ñuy mujjee def. Xam naa dañuy xaar ci kanam tuuti.
Boury, ma lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax, fekk la fii nga xam ne mooy sa place ci marché Grand Yoff, nga fiy def lu am solo, di def ay make up yu baax. Ma la doon laaj sa avis ak nan nga gisee julli bi. Xaalis amul ci dëkk bi, nit ñi poos yi vide nañu, xar amagul, dara amagul. Ñu war a jigéen ñi nga xam ne ñoo war a def ba mu baax, war a ñëw ci yow.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar yéen tam, di leen jox seen wàccuwaay, di ñuy ñëpp, di ziar ñëpp. Waa événement bi moom moo ngi nii rek. Ren moom wax dëgg fa Yàlla, waa gisaguñ suñu bopp daal carrément par rapport ak yeneen événement yi daan am, parce que yeneen événement yi daan am muy tabaski comme nii, liggéey bi moment bi danaan fekk mu am, mu commencé, ñuy ñibbi di defaru di dem. Nii nii instant yéen a ngi fi ñëw, fekkoo leen fi kenn.
Dañuy pose ongle, dañuy cils, dañuy make up, dañuy pose tànk, dañuy tatouage loxo.
Yow, ban moo ci gën a fës ci yi ngay def?
Non, Yàlla dogal na nag yëpp rafet. Soo posé xef moom, ma def sa make up, da ngay jongo ma changé nekk beneen nit.
Léegi yow, lan nga mën a wax sa client yi nga xam ne ñoom ñoo fii ñëw?
Ah, ñu gaaw ñëw rek. La diva mi ngi leen di woo, yu baax yaa ngi fi.
Yow yaay la diva?
Man maay la diva, borom Grand Yoff, xaritu xale yu jigéen ñi. Ku ñëw ñu sàjjal la, defal la lu baax, lu am jom, nga filaale bëgg sa laaj.
Yow, bu dul tabaski, korité, bu dul événement maanaam, est-ce que liggéey bi dina dox normal?
Waaw, ça dépend rek. Des fois weekend bi mu neex, des fois du neex. Xam nga liggéey moom yëpp a yem, des fois mu neex, des fois mu du neex, mais clients yi moom dañuy ñëw, macha Allah, dañuy ñëw, waaw.
Ñu ñëw fekk leen fi ngeen def seen hôtesse yu rafet yi, muy loo xam ne macha Allah ngeen di innover ci tabaski bi. Tabaski kese ngeen di def genre yi wala?
Non, tenue yi day continuer, parce que daaw tiset lañ defoon, mais comme boo solee lu blanc nga bëgg a liggéey ñuulal bi muy taat ci sa yére, moo tax ren ma préféré def robe yi daal, mu def classe, def yanji nii, xale yi def ko nii, ah mu daal di dégg, daal di rafet nii, yaa ma gën a xam. Accueil tamit client yi, parce que client dafa bëgg lu baax, surtout sama mbokku jigéen ñi. Waaw, soo bëggee lu baax, soo gisee kuy def lu baax, da ngay daal di ñëw daw si.
Macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli, muy lu rafet macha Allah. T-shirt yaa ngi nii. Waaw, yi moo nekkoon daaw, tey ngeen innové dem ba ci li nga xam ne mooy robe, macha Allah.
Waaw, macha Allah moom yal na Yàlla sotti lépp. Ku nekk li nga bëbët ci tabaski bi, Yàlla mottali la ko ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu ñëpp, ak ku si nekk ak li ngay yëg.
Ça va bien, ça va.
Nga wax ñu ci instant bi ni ngeen di liggéeyee, métti na trop, ngeen di ay xale nar a nekk fii liggéey ba xaaju guddi, mu doon lu métti lool ci yéen.
Dëgg la kay, mais ça va, sant Yàlla ak événement bi nii ñoo ngi sant te ñoo ngi defaral nit yi tamit lu leen neex. Ku si dem moom yaa ngay sawar a ñëwaat, ndax moom accueillir bi mu lay accueillir dalay defal lu rafet nga kontaan. Waa kay, ñu tam ñu ngi koy sant, ñu tam dañ ñu ngi encouragé daal pour gën a mën a liggéey ak moom, ndax ni mu mel ak nit daal, ñoo ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, soxna si.
Waaw, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Dëgg la moom, nit ñi ñu ngi leen di defal lu leen neex ay après fii daal, macha Allah.
Way, sant Yàlla rek, parce que fi mu ne nii moom laalaa nii événement bi, gars yi affaire bi commencé gul. Waaw, parce que jigéen ñi moom bala ñoo gën a mën a pose wala ñu gën a mën a make up, il faut ñu toog ba mu des ne te loolu dafa kii tembare gi la ñu war a bàyyi, dañoo war di teel a ñëw, parce que ci kanam tuuti day xat. Waaw, ñiy teel a ñëw quoi, affaire yi di kii nii, mais nag ñi ngi sant Yàlla quoi.
Mais est-ce que ñoom ragal luñ ne bu ñu teelee ñëw tamit affaire yi du durer, affaire yooyu, qualité bi maanaam?
Fii de xamal naa leen de, buñ la maykale maykabee Un an 10 jours dina toog te du génn.
Waaw, GM7 info ñoom xanaa pour ghetto bi moo leen tax a jóg. Macha Allah, kon yàlla na Yàlla yokk liggéey bi. Waaw, li ma si bëggoon wax daal moom mooy maanaam xale yi moom ay xale yu baax lañ, ay liggéeykat lañ, mais fan yii nag moom client moom gisuñu ko. Jamais dégg ndax tabaski yee passé moom, avant tabaski bi client yi dañuy ñëw, mais dafa mel ni ren daal gars yi, yenn gars yi daal ñoo yàq liggéey bi quoi, parce que léegi da ngay gis koo xam ne day gis liggéey bi dox, mu dem xëcc benn carton am, dem def si ay pose ak dem maanaam dessin na si, dem taxaw si benn angle boo xamante ni jigéen ñi bu ñu ñëwee da leen di defaral, bu ñu yeewee suba teel bu ñu sëlmoo mu deñ. Kon yéen jigéen ñi nag yéen laay waxal, boo leen bëggee defaru si tabaski bi da ngeen xool ñi nga xamante ne ñoo am seen place, yor seen place, ngeen ñëw ñu defaral leen. Nga xamante ne buñ la defaralee bu yàqoo da ngay xëy jubali si place bi, mais boo ñëwee fekk comme ambulant bi ñu defaral la, bu yàqoo it boo xëyee da ngay demaat si keneen. Waaw, beneen bi sopp nag moom mooy maanaam gouvernement bi na jàppale jigéen ñi, parce que jigéen ñi ay dóorkatu waar lañ de. Si nga fu mu toll nii góor ñi dañoo liggéey ba découragé, mais daal maanaam daal li ma la bëgg xamal daal mooy jigéen ñi fu mu toll nii ñoo yor dëkk bi, jigéen ñi daal ñoo fi ne di liggéey. Wax dëgg suñu borom daal maanaam jigéen ñi moom gouvernement war na leen jàppale. À part ça nag place bii nag moom dama ko bëgg publier, parce que macha Allah ñi fi nekk ñëpp dañoo def formation. Place bee ngi nekk marché Grand Yoff, robinet église Grand Yoff Saint-Paul. Boo ñëwee ba foofu boo laajtee Buri Pose rek dañ la koy wan. Kon yéen jigéen ñi daw si leen gaaw ngeen ñëw. Waaw, boo ñëwee nag loo yor ñu defaral la, ndax fii Goana la, taalibe Seera Fall, taalibe Serigne Babacar Sy moo fi nekk. Waaw, kon mbokk yéen waa Sénégal, bokk waa Dakar, ñëw leen te ngeen bàyyi Goana bi, marché ambulant bi ñuy taxaw naan pause pause pause, xef xef xef, dañ la koy yàqal rek. Dee leen xool ñi am place ngeen di ñëw si ñoom. Waaw, wasalaam.